Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Bokkum jullit bi, benn xissa laa lay nettalil boo xam ni genn góor moo ma ko nettalil, góor gu mag. Bi ma ko nettalee ba mu yegg, ma am ci ay jàngat yu bari, ma bëggoon ko partager man ak yow, nu déglu xissa bi ak lan lañ ci mën a jànge, incha Allahu taala. Xissa bi nii la tëddee, bokkum jullit. Benn jigéen joo xam ni way juróomu góor daa génn àdduna, mu des fi ak yaayam. Yaayam nag doon mag lool, waaye moom rekk la yaayam am. Yàlla dogal benn doomu nijaayam takk xale bu jigéen bi, waaye ki ko takk nag doon ku tàng diine, doon ko jëfe ay mbir, daanaka dëkk di xas ndaw si ak ŋàññi, dem ba ci ay saaga, daanaka ay dóor, moom ak waa këram yépp nag. Sonal ndaw si wit lool lool lool. Ndaw si amul kenn kum ko jàmbat, ndax amul ay mag, amul ay rakk, yaayam rekk la fa dese te yaay ji mag la. Waaye nag bu mettee ba metti, ndaw si daw ci yaayam, tëdd ci yaayam, nettali ko li xew lépp. Yaayam amut pexe ndax mënu ko féetee. Ñoom ñaar ñu ànd di jooy, di jooyandoo. Buñ jooyee ba seen xol féex rek, ndaw si jóg delluwaat ci sëy ba. Ndaw si di ko def ab diir, saa yu mettee rek mu dawaat ci yaayam, ñu ànd ñoom ñaar di jooy ba seen xol giif, ndaw si delluwaat sa sëy ba. Diirub 10 at ndaw si ci loolu lay dund, ci métit yu tar. Borom këram ak mbokki borom këram di ko teg coono yu métte métti te mënul tas ndax amul fu mu jëm. Benn bis yaayam feebar feebar bu metti ba ndaw si amatul yaakaar ci dunduk yaay ji. Mu ñëw ci yaay ji ne ko: "Ay yaay, boo demee bàyyi ma fi dana metti di, nan lay def?" Yaayam ni ko: "Soo demee ba gisatoo ma, bu mettee ba mettiwaat, dellusiwaatal ci kër gi, nga jël sama sajaade bi lal ko, nga julli, li nga ma doon jàmbat nga jàmbat ko Yàlla sa borom, xëy na Yàlla baax na." Ab diir yaayam génn àdduna, semaine ndaw si mbir yi gën a mettiwaat ci moom. Mu jël satala ci këram def ci ndox, dem kër yaayam, jël satala gi jàpp ci ba set, jël sajaadab yaayam bi lal, julli, di ñaan Yàlla, ànd ak di jooy jooy yu métte métti nag, ba xolam giifaat, mu lem sajaadaam denc, delluwaat kër ga. Saa yu méttee rek mu jëlaat satala, demaat kër yaayam, defaat lam defoon, julli, ñaan Yàlla, delluwaat këram. Ab diirub weer, waa koñ ba ñëw ci borom këru ndaw si ni ko: "Sa soxna sii daal ab saay-saay la léegi, dafa jóg te lu bon." Borom këram ni: "Lu xew?" Ñu ni ko: "Moom daal saa yu demee ba ab diggante rek dana jël satala def ci ndox, dem kër yaayam, te daa am xale bu góor bu mu fay dajeel di moy Yàlla. Su noppee satala gi lay sangoo, dellusiwaat ci jàmm. Kii daal nanga ko topp ndax jubut." Benn bis borom këram seen ko mu jël satala gi di dem di duy ndox rek, borom këram daw jiitu ko ca kër yaayam, laaqatu ci béréb boo xam ni moom dina gis ndaw si, waaye ndaw si du ko gis. Ndaw si waaxu ñëw, borom kër gi di ko gis. Mu jël satala gi daal di jàpp ba set, jël sajaada bi lal lépp, waajaa ngi koy gis. Ndaw si julli ñaari ràkka, toog di ñaan Yàlla, ànd ak di jooy, di ñaanal borom këram pour Yàlla jubal borom këram, Yàlla jubale leen tamay leen jàmm ci kër gi. Mu ñaan, jooy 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 ba xolam giifaat, mu lem sajaadaam bëgg a dem. Borom këram génn, daal di dajeek moom, daal di koy jox loxo, taf ko ci kawam, ni ko: "Soxna si, baal ma àq mboolem lu ma la def ba nga sëy sama kër ak tey, nang ma jéggal, njuumte rekk laa ko doon defee." Borom këram ni ko: "Na nga xam ne nag bis ni ki tey Yàlla nangu na sa ñaan, dootu ma la defati mukk lu la metti mbaalu la naqari, du man du sama njaboot, kenn dootu la ko defati, nang ñu baal àq." Daa di ànd ak soxna si dem këram. Guddi googu mooy guddi gu njëkk gi soxna si tëddeek borom këram ci tëdd gu dal, gu neex, gu féex lool. Loolu mooy xissa bi, mbokkum jullit. Jàngat bi mooy lan, mbokk mi? Mooy diirub 10 at ndaw si mi ngi dem ci yaayam ji ko gën a jege ci àdduna di ko jàmbat ay jafe-jafeem, waaye jafe-jafe yi mënta saafarawu. Waaye benn weer bi mu ko tàmbalee jàmbat sunu borom tabaaraka wa taala, Yàlla jeexal lépp. Allahu akbar. Man loolu laa ci jàngat. Kon doomu aadama loo ko bëgg-bëgg ak lu mu la jege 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 ak lu mu rëy rëy rëy, Yàlla moo gën a gaaw ci faj say aajo. Bokkum jullit bi, bàyyi ko xel bu baax.
Xoolal yonent Yàlla Ibrahima alayhi salaatu wassalaam, ba Firawna, subhanallah, Namruus ak ay ñoñam ba ñu taalee sébb boo xam ne sébb bu kawe la, sawara su rëy, lu naawoon keroog tiim sawara wi sax day daanu ndax tàngoor. Ñu jël yonent Yàlla Ibrahima bëgg koo sànni ci sawara wi. Booba yonent Yàlla Ibrahima waxul kenn ni ko dimbale ma, newul baal ma, newul dara. Même malaaka Jibril ñëw na ci moom ni ko kaay ma dimbale la, mu ni ko mukk, xasbi Allah, Yàlla rek laa fi soxla. Kan moo xalaatoon sawara wi du lakk Ibrahim? Waaye biñ ko sànnee, comme doyloo na Yàlla, Yàlla jiitu ko ci sawara wa, seddal ko ba mu sedd guy, ànd ak jàmm. Loolu mooy doyloo sa borom tabaraka wa taala, bokkum jullit. Yonente Yàlla Yunus alayhi salaatu wassalaam, ba ko jën wa wannee, jën wan na ko nuur ci biir ndox mi. Kan moo xalaatoon dina génnaat ci jën wi? Waaye ay kàddu yu néew la waxanteeg Yàlla, Yàlla dindi ko, Yàlla sauvé ko. Lu mu wax? Laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min alzalimin. Lii rekk la wax. Yàlla mu ni fastajabnaa lahu wa najjaynaahu min alghammi wa kadhalika nunji almuminin. Yàlla mu ni ñu nangul ko ak ñaanam, muccal ko nag ci lëndëm lëndëm yi mu nekkoon ak xat-xat yi, daa di koy may ak jàmm, te noonu lay muccale ñëpp. Kon bokkum jullit, jàngat bi mooy lu fu mbir yi taratee rek, dawal ci sa borom tabaraka wa taala, yëkkati say loxo te ñaan ko te xaar mu dimbale la, ndax Yàlla fa muy jaar ngir dimbale ab jaamam moom rekk ko xam. Xoolal ña doon tuumaal ndaw si naan day mooy Yàlla ba jëkkëram di ko topp, ndekete suñ borom moo créé loolu ngir jëkkëram fekk ko fële ngir mu mën a nangu ak ñaanam. Bokkum jullit, nañu ko bokk bàyyi xel. Yal nañu Yàlla boole defal jàmm fi dunya wa fil axira, defal ko mboolem jullit. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.